Nag man ak ànd bu ñu defee li nga xamante ni si mooy wàllum politique beeg wàllum actualité yi gën a fës, dañuy bàyyi nag Fatou boxom nettali mu daal ñuy indile li nga xamante ni si mooy ay faits divers. Moom yu rëy rek lay wax, yu lu xew lu métti yu rëy yi rek moom dañ ko koy bàyyil.
Asu, tey cas bi dafa triste nag.
Non, cas bi dafa triste moom.
Dafa triste vraiment.
Dëgg Yàlla.
Ginnaaw ba ma leen nuyoo ba pare nag, nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñuy faral di seetaan, di am mbégte vraiment ci li ngeen fi jàllale ci actualité. Dañuy ñëw directement rek ci li nga xamante ne moo xew ci benn dëkk fii ci Sénégal. Comme niñ koy xamee, waa ji moom mi ngi am 60 ans, nekkoon na guérisseur boo xam ne guérisseur traditionnel la. Ba pare nag Yàlla mayoon na ko muy faj ay nit, affaire bi di réussir. Ci la nag Yàlla dogalee benn couple boo xamante ne ku jigéen ki mi ngi am ci at yu tolloo ko 53 ans, doon souffrir ay problème mu trouble mentaux. Léegi nag ci la jëkkër ji ndeysaan, ginnaaw ba mu demee ci wàllu médecine moderne, ñooñu Yàlla def na réussiruñu li nga xamante ne moo di faj bi nag. Ci la daal di déggee ñuy coow waa ji tey am 60 ans, ñu naan Yàlla may na ko ci wàllum faj. Ci la nag daal di jubalee ca kër googu, yóbbu soxnaam soosu pour nag Yàlla dimbali ko ci ginnaaw Yàlla sëriñ bi fajal ko ko. Ci la ko waa ji nag xamalee ne ndaw si ay rab ñoo jaxase xel mi, waaye incha Allah bu ko joxee somme bi mu koy laaj toll ci valeur 140 000 francs, dina ko fajal soxnaam si, dàkkal ko rab yi nga xam ne ñoo jaxase xel mi. Waa ji nag sans hésiter ndeysaan, ndax bëggoon soxnaam si wér, waxaalewul, daal di génn li nga xam ne moo di 140 000 francs yi, daal di ko koy fay. Waa ji nag ba mu ko fayee asu, li mu def rek mooy jambaan ay njambaan ay yëfam, daal di defar ba mu baax, jox ko yii ne ko yii naan la, yii sangu, yii yeneen ak yeneen la. Ndaw si nag ndeysaan moom it ci bëgg a wéram mu suivre à la lettre instruction yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox. Waaye bi muy naan garab yi nag, moins de 24 heures bi nga xam ne moo di jaare bu garaaw attaqué ko ak ay vomissement. Avant 24 heures sax ndaw si daal di nay wuyu ji boroomam. Bi mu wuyu jee boroomam nag, kii di boroom këram def na autopsie, ba tax na bi mu génnee xamal nañ ko ne daal tey li ko yóbbu ginnaaw Yàlla garab yooyu mu doon jël laxasu na ci. Moom it waaxu na dem ba police fi nga xam ne fa la déclaré waa ji nga xam ne moo joxoon jabar ji garab yi mu daal di koy naan. Waa ji nag biñ ko convoqué asu, moom ci boppam dafa xamle ne moom intention am nekkul woon pour rey ndaw si. Daf ne ko woon na lekk ba suur bala muy naan garab yi. Mën na am ndaw si dafa xiif ba pare daal di naan ak garab yi. Loolu daal la waa ji daal di déclaré foofu ca police ba. Waaye nag asu, loolu génnewu ko ci, parce que nag donte joxe na lay boobu, police daal dina koy teg loxo te fas yéene nag topp enquête bi jusqu'au bout. Xam naa foofu laa leen koy daal di tënkal. Ñu daal di ñëw ci li nga xamante ne moo ëpp importance ci waa ji. Nee nañu Yàlla mayoon na ko ci faj, faj na ay nit mu doon réussir. Kon est-ce que tamit lii dañ ko war a tuddee ndogalu Yàlla, wala tamit xëy na ndaw si moo jeexal, wala tamit nit ñi ci boppam ñoo war a moytu di naan asu ay garab?
Xam nga li ñu naan tombé waral ay gaaf. Loolu amaana xëy na ndaw si jeexal na, jeexaloon na, parce que xam na tamit bu dul woon sax nag dee moom bu ñëwee rek ci loxo ka ko Yàlla di jaaral rek amaana day am. Mais it man amaana tamit kee la mu mélangé ay produits yu nga xamante ne si dafa dangereux la. Te gis nga organe nit moo bokkul. Man mën nga maa jox dara, mu bañ ma def dara. Nga jox kana dara mu daa, parce que biiram dafa oyof, ventre am dafa fragile, affaire yi daal di koy attaqué, jural ko leneen lu nga xamante ne si maara day taale, musiba lay doon. Kon nag man je pense que ni daal moom jàmb yi di jox gars yi ñuy naan daal, je pense que Dañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax.
dañ ko war a moytu bu baax a baax.
Booy jox comme mënul ñàkk ci suñu bopp la bokk, muy mbirum xarfa fuufa. Nañu takk wala ñu sangu te ba naan, parce que biir en fait lu fa dugg balaa génn dana la lor. Organisme dafa faible, dafa sensible. Butit ya fa ne dañu sensible. Kon nag nañu xool bu baax a baax li nga xamante ni si moom nag la ñuy naan. Amaana sax yow fi mbirum fajuk rab ak mbirum seytaane nga wax moo ko dal. Loolu koy suuru lañ la daan jox yaa xam wala nag sangu wala nga takk dara, waaye ay looy naan.
Naan bi moom moo
ak na mu fooree foor ba indil la jaare yooyu nag ak biir yu daw yooyu. Te moom sax nag sëriñ bi xamoon na ko, parce que nee na newoon na ko boo naanee di nga am jaare ak biir buy daw.
Maanaam jaare bi moo exagéré.
Jaare bi
parce que moo exagéré, da ngay yureeku.
Métti nag.
Mi ngi noonu.
En tout cas daal
kon xam naa sûrement dafa juum ci dose bi nga xam ne moom la daal di jox kii di erreur médicale day am. Te moom tamit comme médecin traditionnel.
Médecin qualifié sax daañu la jàpp. Parce que nag ku nga xamante ni si tu es une personne tierce, da nga jékki-jékki nag nga ni ab sëriñ nga, wala da nga koo doon, wala je sais pas. Mais xam nga médecin traditionnel nag moom, je pense pas que ni c'est reconnu ci wàllum yoon. Médecin yi reconnaître sax tey ji boo defee erreur médicale dañ lay woo ne la kaay nga wuyu, rawatina nag li nga xamante ne si nii nag yow c'est pas reconnu. Moo tax moom je pense que ni nag dinañ ko toppee lii di homicide involontaire. Amaana jugu ci woon pour rey ko sax nag, mais rey na ko. Kon dinañ ko yoon.
Fa la jaaree daal te Te aan dafa mel ni bi nga xamee ne vomissement yi persisté na ak jaare bi, jëkkër ji bi mu ko expliqué, parce que jëkkër ji delluwaat na si sëriñ pour xamal ne ko yow wàccu yi dafa exagéré.
homicide.
Waa ji dane ko na jël boisson gazeuse.
Mu naan ko.
Mu naan ko, dina calmer affaire yi aan. Te ba mu ko naanee dafa mel ni sax dafa gën a yokk situation femme bi.
Waaw, xam nga li ñuy wax naan moom bisu dee bu jotee moom dund amu ci.
Dund amul, dëgg la.
Gis nga fàtte nga itam pour man. Ka nga xamante ni da nga am sa malade nga dem ba hôpital. Hôpital ne la xamatu ci dara, nga dem ci sëriñ. Kon yow sa yéene moo di mu wér.
Dëgg la.
Sëriñ nag pour man Fatou Niane, gis nga boo amul ci moom yaakaar doo dem ci moom. Te dafa am itam tamit beneen phénomène bu ñëw Sénégal. Moo di léegi ñu bëri dañuy wër wër liggéey ba sonn, duñu xamuñ lu ñuy def, ñëw tuddee seen bopp sëriñ.
Mu ngoog, loolu la de.
Te nag fu ñu commencé moo di jaay ay garabu ngóora, jaay ay garabu xaw ma kàttan ak yooyu noonu, dem ba à la fin nag ne léegi mën naa lépp nag. Mais man nag li may posé wu ak question moo di bu dee moom femme dafa am feebaru xel. Mais ban mooy rapport ku am feebaru xel ñu ko jox muy naan? Man kay Man nag pour man nit bu amee fi feebaru xel, Fatou Niane, dañ koy jox mu sangu.
laa wax de.
Mu sangu.
Mbaa mu suuru.
Mu suuru.
Kon Nee nga ay raba ko jàpp.
Mbaa mu takk. Waaw, kana satu muy léegi léegi bu ko ay rab jàppoon léegi doo ko jox ba Ba mu naan.
Ko yóbbee ndëppal ko. Dañ koy jox mu suuru.
Da nga koy jox mu sangu ba tooy xepp.
Ak suuru.
Yaa ngi dégg, jox ko mu takk ak suuru. Waaye nag du naan.
Naan ah.
Léegi nag man nag maanaam kon naan boobu ndax dafa amoon yeneen feebar Yu maanaam yu muy faj ci biir wala dara.
yu mu amoon.
Waaye daal ak lu mënti am tamit pour man daal mën nañ ko wooyee ndogal Yàlla, waaye tamit jot na sëkk nag réewum Sénégal kilifa yi xool bu baax a baax naka la ñuy régulariser maanaam fajum cosaan bi.
Dëgg la.
Ndax mi ngi law. Saa yoo xëy digg ay sëñ Aboubacar an kiimaan ak xam nga ay soxna Fatou la solution. Te léegi góor a jigéen ñëpp ay faj. Man dafa am ko ma barki démb benn maire ne ma. Xam nga man la maire bëgg Fall, sëñ Fall daf maa feeñu. Léegi xam na bëgg naa daal yow nga wax ci man. Man ko lan laay wax ci yow?
Moo ma
Mu ne ma non pour nit ñi ñëpp. Man ko amee yow sëñ Fall dalaa feeñu kay, loolu yow la léegi loolu ñun lu suñu yoon.
Sant Yàlla la.
Kon ku nekk daal astu day xool maanaam ban étape lay jaaree pour ndax léegi nag yéen ñiy xool ci ay sëriñ comme loterie rek, gañ mbaa perte. Ab bakaraan bu amee rab dem ci sëriñ mu sangat ko mu wér, loolu chance am la. Mais pour man daal jarul sax ay police ak yoon, ndax sagam hôpital ngay dem ñu opéré malade, Fatou Ngane, mu dem ba génn bloc jaaree fa génn àdduna, wax maa ak leneen leneen nag. Kon daal pour man ndogal Yàlla la, mais tamit daal il faut ñu xool itam ña nga xamante ni ñoom ñooy jaxase ay garab, nañu xam dosage yi. Tey jii lu mel ni ay xasum xay boo ko jëlee jox ab bakaraan mu naan mu jaaree fa dee, te xamoo ban dose la war a jël, kooku yaa ko rey. Kon nag
Te wàllum naan abu doguma la. Sénégal dañ ko war a moytu parce que asu wax na ko sànq, defe naa am na solo. Par exemple kenn ku ne ak bindin bi la Yàlla bindee. Kii li mu àttan kee àttanu ko. Am na ñoo xamante ne mun nañoo xëy toute une journée duñu lekk te du leen def dara dara. Mais am na ñoo xam ne bu ñu xëyee rek naanuñu benn kaasu café rek dañuy daanu feebar. Waaw, moo tax nit ñi bokkuñu. Nit ñi bokkuñu nag, yow de xëy na jàngoo ko, dangaa xëy rek xam ne boo boolee ñaari garab yi dina faj, doo xam dose bi nu mu toll, nga jox ko nit ki mu naan. Léegi nag nit ki naan ko daal di siy jëlee ay, am na ñoo xam ne sax fa kii gaañu wuñu ci saasi, maanaam génnuñu àddina ci saasi, mais daf leen a jural ay effets secondaires.
À long terme kay.
Insuffisance rénale sax jural na leen ko. Ñenn ñi dema dem ba seen kër yi commencé di yàqu, lan me leen ko di ëffu te xamuñu lan la. Kon donc messi xeexuñu leen, mais aussi il faut ñu éviter di jox nit ñi ñuy naan te li ñuy naan xamuñu dose bi.
Gis nga yow wax nañ ko sànq rek ci wàllum politique yi, li nga xamante ne si mooy produit yi ñu jàppee ñooñu noonu.
Xale yu góor yi, waaw.
Mélangé di jox nit ñi ñuy naanaka diw. Mais lii aussi je pense que c'est la même chose, war nañ ci amaat ak taxaw saytu. Lépp lu nga xamante ne si ni ñoom dañu koy jël rek di ko jaay, di ko commercialiser, war nañ koo saytu en fait. Bu dee service d'hygiène la wala bu dee feneen ak feneen ñu nga xamante ne si seen xam-xam màcc na ci loolee. Ñu seetlu ko xool ndax produit bii nii amul effet secondaire, ndax produit bi c'est pas nuisible pour organe nit, ñu door laa bàyyi nag nga daal di koy jaay. Man je pense que ni loolu nag jot na. Moo gën nit ki dem ci àll ba rek façon xay bu ne nga dagg ko, Daal di ñëw jàmb jaxase daal di jox nit mu daal di naan.
Nga dagg ko.
Te xam nga Fatou man
Li ma si jik mën na see bañ a jik kenn.
Xam nga Fatou, man lu ma jaaxal léegi itam, ñiy faj ñëpp léegi ay star lañu.
Abu ñëwal. Ay sëriñu VIP.
Mais c'est loolu, ñiy faj ñëpp léegi maanaam dañ leen wutal ay télévision bopp, di leen invité ay plateau. Et des fois sax ñuy fay ay influenceurs ngir ñu maanaam jàmbal leen, ngir ñu Te nag itam il faut ñu def nànk ci leen, Fatou Niane.
Jàmbal leen.
Wér gu yaram dafa doy waar.
Dafa sensible.
Bu njëkkaan tey di Fatou Niane, bu ñu feebaree dañu naan kaay ñu dem ci imaam koñ ba, mu bind la dara nga naan ko jeex na. Mais dañoo am ba léegi ñoom loolu dañ koo dàq. Wut seeni ay propre garab. Man benn waaye nee na ma moom feebaru néew kattan la amoon. Ñu yóbbu ko ci sëriñ, mais nee xoolal fa la jaay sax maanaam foofu moom yëgatul dara.
Ba tey jii nii.
Ba tey jii mu yóbbu ko ci sëriñ.
yaakaar ni kooku mën na ko Faj, far Yàlla kooku gën koo aggravé. Kon donc tey jii bu ñuy xool, dañuy xool est-ce que maanaam koñ yi nañuy vigilant. Dañuy jékki gis ab bakaraan daawul am liggéey, xëy ibbi benn place, wut secrétaire am di nax nit ñi.
Di nax nit ñi,
Par jour mën na ci am 100 francs, def ay bouteille composé ne lii pour lii la. Alors que lépp ay tappale la. Kon donc nag na état ju taxaw xool naka lay régulariser secteur boobu ba képp koo xam ne kat tey jii apte nga pour def loolu, même bu dee sax jaral def test, ñoo xam ne que yow mën nga faj, nga faj. Mais boo ko mënoo yaaxee na nga ko bàyyi.
Dañu leen soumettre ñu def ay texte.
Te li ma naqari nag mooy lépp la ñu mën a faj, lépp. Sida sax boo xefee.
Ba mu des dee.
Ba mu loolu yëpp boo xefee ñu ne muñ ko def comme te temps bi dafa jeex, dañu daal di boros benn jàngat buñ ci seetlu rek. Ñu jaare fa daal di tàggatoo waale ba suba incha Allah. Njàngat bi nag mooy ñu gis borom kër ndeysaan bu jabaram am problème, mu taxawu ko ndeysaan, génne xaalis uniquement pour faj ko. Far nag ndogal daal di ñëw. Moom tamit ñu koy saluer parce que bëri nañu seen jabar, ñu bëri nañu seeni jabar di seen xel di dem, ñu abandonné la, duñu sax sonn ndeysaan bay dugg ci ay sëriñ de gauche à droite. Loolu tamit geste bu am solo la. Astu nga daal di ci ñu daal ci dugg tuuti rek, jaare fa tàggatoo ba suba incha Allah.
Dëgg la, c'est à saluer parce que nag yàgg nañ fay gis góor ñu nga xamante ni si seen jabar même amuñu sax problème, ñu wàcc la fi, abandonné la. Massa nag ñu nga xam ne seen jabar dafa am problème, dañ la fi abandonné dem seeti sa morom wala daal ñu xool noo def, duñ ci sonn. Amaana kii nii ay effort yam ca def yëpp nag bëggoon ndeysaan jabaram wér, mais nag ndogal moo ñëw rek, ñu koy masaw bu baax a baax, di ko ñaanal nag xolu muñ. Ma leen di nag tàggu mbokk internet yéen ñu doon bàyyi xel, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen nag jox dig daje ba suba ak jàmm ci beneen numéro.
Ayca Abou Anne, tàggatoo ba suba.
Waaw, am mbégte kontaan rek, nuyu képp koo xamante ni yaa ngi doon seetaan, jaajëfal Adja Astou, jaajëfal la yow Soxna Fatou ak sama xulóowaale.